Serigne Ndiaye moom noonu noo ko gisee?
Waaw, Serigne Ndiaye xale la, champion la, moo ngi si yoon di ñëw. Fu mu jàpp foofu la, bu mu bàyyi, bu mu teggi tànkam, déglu ay magam, déglu ay kilifaam, ndax làmb moom faa nga am kilifa, am ñu lay xelal, am ñu lay jàppale ba su tollee.
Ñu koy jiiñ ni dafa war a nekk champion, waxuma ci bëri simple bi sax, mais ci bëri dóor bi, en tant que sa frère.
Waaw.
Soo ko doon conseiller, lan nga koy conseiller?
Waaw, lu ma koy conseil, mu topp ñoom Père Moustapha Guèye rek. Ñoom Père Moustapha Guèye, lu ñu ko wax mu def ko, ndax champion la, xale la. Ndax ku ñëw si bëre simple prouvé te moom yor na benn type te équipe bu mu nekk baax na. Bu góorgóorloo tuuti rek, fu ñuy dégg yenn gars yi dañ ko fay dégg fa la force.
Écurie day pousse mbër mu nekk champion.
Waaw, écurie Fass, écurie bu baax la, écurie bu mag la. Fass boo nekkee cuuna sax, boo ñëwee sa combat day yomb. Saa comme ñun ñi nga xam dañoo toj làmb.
Lan moo leen may lool?
Deux, waaw, Fass booy xool mooy écurie bu mag Sénégal. Fass mooy Ndakaaru, Fass mooy Sénégal. Booy xool Fass bokk nañ si écurie yi ëpp ay supporters si àdduna bi. Xanaa léegi la affaire yi xew di rek, ay ñoom écurie Guédiawaye xew, ay Parcelles mbooloo, ay Pikine, mais bu njëkk Fass rek nga doon dégg.
Moom ñaata yoon ngeen bëre?
Serigne Ndiaye bëre nañ benn yoon, mu daanu benn yoon.
Muy final ak Gaal gi bi.
Waaw.
Franc. Moom tamit jàpp nañ ni ci xale yi war a téye làmb lutte avec frappe bi ci la bokk.
Waaw.
Moom tamit li ma la laaj ci Serigne Ndiaye rek moom laa la laaj.
Waaw, Franc.
Qualité.
Franc.
Surtout qualité yan nga gis ci moom?
Franc champion la te moo ngi si yoon moom tamit. Ñoom ñooñu daal, yàlla na leen cat seexlu rek. Cat moom ku mu dalul rek nu may gis nii, bu soobee yàlla, bu la yàlla ànd ak yow rek, da ngay doon lu nekk.
Gis nga ni war na mën a nekk champion suba ci lutte avec frappe bi?
Déggoo Reug Reug war na mën a nekk champion bu mag, nekk na champion sax, war na mën a nekk champion bu mag a mag. Serigne Ndiaye noonu, Franc noonu. Waaw.
Boy Faye mas ngeen a bëre?
Boy Faye noo bëreeguñu, mais champion la moom tamit. Mbër waada la, kenn daa koo bëre.
Même moom dañ naan day maye rek, maye bi ñu koy ji. Gis nga loolu yow wala gisoo loolu?
Waaw, Seck Boy Faye loolu la mënee. Boy Faye bu bàyyee loolu du bëre.
Bàyyi ñu koy wër ndombo.
Waaw, Boy Faye.
Wala nga joxe sa tànk.
Non, Boy Faye loolu la mënee sax. Ñëw ubbil la lépp, nga ñëw yegg bëreeg moom mu daan la, loolooy fooram. Ku nekk ak da nga koy bàyyi lu mu mëne rek. Moom xëy na loolu la, loolu lay def di am ndam, dañ koy bàyyi ak loolu.
Moom tamit dafa mel ni yéen a bokk feebar, day am problème mu combat. Am na combat sax, suba la combat mu war a taxaw.
Ah.
Waaw.
Moo kan?
Moo Cobra.
Cobra Pikine ah.
Cobra bu Pikine, waaw.
Waaw, loolu baax na.
Dafa mel li lay dal daf ko dal, day am problème mu combat lutte avec frappe.
Waaw, gars yi boo nekkee
Dafa mel ni yéen dañ leen di moytu ba dañu mujjee obligé di leen boole ci seen biir pour ngeen bëri bëri dóor bi.
Ah, bëre dóor man am na ñoo xam ne nag instant ñu toll nii jël leen toog si bëre simple bi sax moo gënal, ndax bëre simple booy xool instant ñu toll nii dañ ci teg ay millions de.
Lan lañ leen di moytoo? Da ngeen leen a man wala lu mu demee?
Waaw, man bëre rek bëre tey mbëri tey jii ku si wet tey jii ba ñu tëjoon si nekk ne la yaag paka la di nga toog xalaataat bu baax a baax. Noonu la demee rek. Ñun nekkuñu ay mbërum ñeexum ñebe, dañoo prouver liggéey ba gaa yëpp xam ñu, ñu dem fu nekk nag bëre ji. Façon trophée boo xalaat si àdduna rek jël nañ ko. Nekk naa champion d'Afrique plus d'une fois, nekk détenteur drapeau chef de l'État. Te bu may jël drapeau chef de l'État, jamono yooyu dafa métti woon. Ma fekk ko samay mag ay champion yoo xam ni jamono yooyu daan leen sax yombul. Ma ñëw, yàlla ànd ak man mu yomb lool.
Caaka Fay mos ngeen a bëre?
Waa Caaka Fay nag bëri nañu.
Ren wala?
Caaka Fay bëri nañu ñetti yoon. Moom am ñaar, mu am ko benn.
Moom tamit moom mbëru simple la sax moom, du.
Waaw, moom mbëru dóor la de, gaa yi koy bañ a jël rek. C'est que bëre simple boo ko tojee nii, boo amul jàppal nii, say combat du yomb. Da ngay mbër boo tasante dañ laa naan kii boo ko jëlee ba du sifflé combat ba jeex na, loolu la ñuy wax. Moo tax mbër ma aussi bëre simple say combat day daal di jafe. Waaw.
Ok, loolu am na solo. Benn xale tamit mënuma lim ñëpp nag, mais foog ma lim ci ay quelques personnes rek. Ku ma ci limul nga baal ma. Bébé Diène.
Waaw, Bébé Diène tamit champion la, xale la bu mu yàkkamti.
Bu mu yàkkamti.
Xale bu tuuti la bu mu yàkkamti làmbam. War naa mun a am lépp lu mbëru Ndakaaru Njaay am rek, war na ko mun a am.
Ndax lan?
Ndax am na jàppale bi, am na capacité bëre bi, am na kàttan bi, te bëgg na lu muy def.
Gàttaay bi mënu koo yàqal dara.
Non, loolu yëpp ay deuxième te dama ngo gàtt ñëw di daan ay mbëri mag.
Waaw.
Waaw, loolu ay deuxième la rek.
Su demee ba commencé jël âge, est-ce que dina ko man? Est-ce que nekkul li mu nekk xale instant bii?
Non.
Fraîcheur bi yeeg yooyu noonu.
Bébé Diène xale la. Bébé Diène war naa mën a dem si làmb lu yàgg a yàgg, ndax taay ba la. Waaw, taay ba mun naa dem lu yàgg nu may gis Waaw, mun naa dem lu yàgg laa la wax.
nii. Am na ko te mën naa bëre moom.
Ko ab genre bàcc seeraas la rek, mun naa dem lu yàgg si làmb.
Te mu ëpp ko kàttan bàcc seeraas tamit.
Waaw, moom ëpp kàttan bàcc seeraas foofu duñu benn sax. War naa am lu nekk si làmb bu góorgóorloo.
Kan mooy le meilleur ci lutte simple bi nga ci nekkee ba léegi? Kan nga jàpp ni moom moo ci numéro un bi nga ci nekkee yow?
Waaw. Xam nga Reug Reug moom instant ñu toll nii moom dañ koy génne instant ñu toll, ndax bëre simple moom Bana ko.
Waaw. Bëreetul, waaw.
Mais jamono yi Koo wax mooy meilleur, yeneen mbër yi mun nañ see gis seen bopp.
Sa xalaat dañ soxla moom kay, ku gis boppam it na gis boppam.
Waaw.
Ñoo xamante
Mais suma xalaat, booy fi nekk yëpp ay champion lañu, c'est le meilleur.
Waaw, mais am na ku ci gën a nekk champion.
Non, Ñoom ñëpp c'est le meilleur.
weex kat fu mu weex tàll am na fa. Wala woo kongu.
De non, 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 booy yëpp mun a bëre, booy am nañu kàttan car macha Allah, mun nañu bëre.
Franc du le meilleur?
Franc, waaw, Franc champion la, mbër bu mag la ndax daaw.
Wala Serigne Ndiaye.
Ñoom ñëpp ay champion lañ, c'est le meilleur. Serigne Ndiaye c'est le meilleur, Franc c'est le meilleur, ordinateur c'est le meilleur.
Ordinateur laa bëggoon a tudd, fàtte.
Waaw, ordinateur c'est le meilleur, c'est le meilleur, c'est le meilleur.
La yor moom instant bi moom dafa mel ni moom mooy le meilleur moom.
Ñoom ñëpp c'est le meilleur. Ordinateur dafa am côté bu mu ne ordinateur àll bi fii mooy borom, mais Dakar mun naan du borom Dakar.
Waaw, léegi lan mooy waral loolu?
Waaw, xëy na rawaan yi rek, làmb kaay ma wax, làmb ay rawaan la rek. Ku nekk ak sa rawaan fu ñu jublu rek. Am ñoo xam seen rawaan fu ñu jublu rek day baax. Am ñoo xam ne seen rawaan benn côté lay féete. Ordinateur boo ko féete, boo ñëwee ñaawul bi noo toll, boo ñëwee bu amul sens da lay daan de. Waaw, ndax ay rawaanam foofu lañ nekk quoi.
Moom daal côté bi moom.
Mooy doon seet.
Paa yëpp moom la ñu àndal.
Non, papa yi sax dafa mun lu muy def rek, bëgg lu muy def, gëm am gëm-gëm.
Léegi bu damay boole génération bi démb ak bu tey.
Waaw.
Yéen ngeen bokk ci seen génération ak booy yi.
Waaw.
Nga jàpp ki nga jàpp ne moom moo ci dàq bëri rek, wax ma ko. Parce que Franc laaj nañ ko ci. Mu ne moom li mu jàpp moom. Moom ci li mu xam ci histoire làmb. Bëre simple bi. Mamadou Ndiaye moom mooy ci man.
Waaw, Mamadou Ndiaye c'est le maire, mun na bëre. Mamadou Ndiaye mbër kaamil la, mbër waada la, kenn dàq koo bëre. Xëy na làmb day neex tey, suba mu nakari, waaye Mamadou Ndiaye kenn dàq koo bëre.
Mais Mamadou Ndiaye nag làmb mu naqaree mooy genou boobu noonu.
Waaw, genou baaxul.
Faju ko.
Waaw, genou baaxul, genou day pénaliser mbër. Genou mbër bu ko am faj ko ba mu wër, boo ko fajul tamit boo ñëwee doo mën a taxaw pour bëre de, ndax benn tànk du bëre, ñaar tànk ngay am pour mun a taxaw, pour mun a bëre normal.
Parce que bi mu door dun xaaf fii muy daanu moom, objectif am moom moo nekkoon wane boppam ci bëre dóor bi. Comme ni mu ko waxee rek, malheureusement mu am ay genou.
Loolu yëpp weesul, day demaat liggéeyaat liggéeyaat rek, defar tànk bi, bu fajoo ba wër rek mun na am lu nekk si làmb pour man.
Pour jeexal ak yow ci bëre simple bi. Benn affaire bu ñu seetloo ci yow. Pakala daal moom violent wul, buñ ko daanee bu daanoo yëpp bay ñëw tàpp tàppal booy dem ñibbi. Yar la bu nekk ci yow wala nga dem ba am expérience?
Waaw.
Ni naa bàyyi loolu yooyu.
Man làmb mosuma tooñ mbër, mosuma xuloog mbër.
Daa nga yëngal.
Non, ay jamono, waa ay jamono, suma jamono yi samay rakk laa fekk. Man defe naa sama génération maak Mamadou Ndiaye ñoo fa des ak assurance. Kon lu gën a rafet, dañoo war a mën a ñëw kaf ak booy, réew ak ñoom, bëreeg ñoom. Buñ leen daanee ñu jël, buñ ñu daanee ñu jël, bañ a xuloog ñoom. Ndax ñun ay référence lañu. Waruñoo mën a nekk fii di bàkkonteeg booy, di tëkkanteeg booy, amul sens pour man. Man moo duggee si bëre simple, lu ma jotee si xaalis rek laay wut. Wuutuma fu may tëkkanteeg booy mbaa may xuloog moom, déedéet, dépasse naa loolu. Man instant ñu toll nii professionnel laa. Nekkul lu ma neex rek laay def si làmb, non, non, non. Ndax dafa am ñuy xool si man. Kon moo ñëwee dama war a mën a wane référence, wane boog exemple. Waaw, bañ a xuloog booy, bañ a tonkook ñoom. Booy yëpp sumay booy lañu. Booy 120 kilos ba suuf ñëpp sumay gaañ lañu.
Ñaata final nga jël ren?
Waa ren bëri naa huit lamb laa bëre. Huit lamb ma jël cinq yi, ñàkk trois yi. Mais lamb yi am doole rek laa jël nag.
Mosoo daanu premier tour?
Déedéet, man lamb lu may si daan premier tour bëriwul de. Déedéet, ba ma dalee bëre ba léegi lu may daan premier tour nii bëriwul de. Même lu may ñëw nii ñàkk compétition sax, dinaa dem ba demi final mbaa ba quart de finale soo ko ñàkk.
Parfois nga dem ba final ñàkk.
Waaw, saa ma dem final, saa ma dem final jël ko. Mais léegi maa ngi sant, affaire yaa ngi ñëw bu baax a baax.
Léegi nag ñu ñëw ci carrière.
Waaw.
Avec frappe bi. Nekkoon nga fi champion ni ma koy waxee sax biir woon.
Waaw.
Wala ba léegi?
Ba léegi sax.
Ba léegi.
Waaw, ba léegi dara.
Ba léegi am nga foo teg sa bët ci làmb te gëm nga ni da nga fa egg?
Bilaay walaay, moo tax may sonni di liggéey liggéey métti ba ma xoolee sax xam damay liggéey.
Ñaata séance ngay def par jour?
Man deux séances laay def, matin bi damay dem géej, ngoon ma ñëw saal.
Depuis bis bi ñu arrêté làmb ba léegi yaa ngi entraîné?
Waaw, ba ñu arrêté dama feebaroon sax, mais waroon naa ëpp nii sax de. Damaa feebaroon feebar mit, damaa tooyoon tooy mit.
Est-ce que lutte avec
Pour man confinement bi nii day teel a jeex, lamb yi enchaîné waat.
Est-ce que lutte avec frappe bi ngay sóoraale ngay moo tax ngay rey sa bopp nii?
Ah waaw, dama bëgg a dabu ji gaay, te gaay dama war a mun a laal ak ñoom. Dama war a mun a laal ak ñoom. Lu mun da ñàkk la, faaw ma am.
Koy dabu mooy ku la raw.
Ñu ma raw ak ñu ma rawul ñëpp bëgg naa laal ak ñoom.
Dabu ji.
Ma dabu ji leen.